الدار وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. يا خادم المختار لا تنتسب، فمن ينسى الفالمة ما المقدر. أبا بكر صديق ذا والوفاء، رفيق النبي المصطفى خرن بو. أبا سفر الفاروق قد رواه نادر في تسدين مصطفى إذا صفصو. أبي ساب من لا ابن نافان سريا لو نور ثم نور نعم المبايو. أبا سبت المختار روان ماينو بدر هاي برو وقت ابن من مجرو. أصاب رسول الله أني خديمه ميبا لكم بلا ويخلا ويقلو. Ku dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon balaa.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaai wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Barke Borom Tuuba. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wasit baraay. Jërëjëf Seexul Xadim. Mbokk déglukat yu góor ak yu jigéen, fu fi waay mën a nekk ci àdduna wërngal këpp te saxoo déglu rajo bi ñuy wax Baol Média FM 88.5, samp ay reenam fii ci Mbàkke Bawol, tablo caabi nekk ci immeuble bitim xàll wa jëm Tuuba. Nu aw ci xàll wi ne coow ba ne yulub biir Tuuba, rëpp suñu gëti woom ci kanam Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiiru, dékk ko suñuy yoxo balaa munoo ñaanal ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, te yéena ji ma am ci àggale liggéey Sëriñ Tuuba bi mu def ko nam gën a selle te nu ànd ko ak moom nam gën a selle. Naka noonu Sëriñ Amdi moom Sëriñ Moodu Mbenda Faal, xalifa général kulu Baay Faal. Naka noonu Sëriñ Rijaal Sekk Gëm Bàmba, xalifa général Rijaal yépp ak njabootam. Mbokki Baol Média dellu si na ànd ak Baye Cheikh Gueye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg, fas yéene leen a defal émission ëttu Baye Cheikh niñ leen ko daan defale gaaw bu jot ak dibeer ju jot, muy samedi ak dimanche 21 heures mbaa 21 heures 30. Tey nag nu fas yéene leen jox li nga xamante ne mooy émission ëttu Baye Cheikh bi ñu leen digoon démb ci gaaw bi. Kon fas yéene lañ leen koo jox tey jii ci kàttanug Yàlla, yemook dibeer di 12 fani rakkaati gàmmo atum 1445 ca gàddaay ga, yemook le 26 novembre 2023. Ëttu Baye Cheikh nag tey ñu ngi ko tudde Soxna Jaw Géey. Soxna Jaw Géey nag moom lañ tudde Émission bi mi ngi dëkk Daaru Tanzil. Kon ci kanam tuuti dina leen ubbi ligne bi ci 88 628 19 05, muy 88 628 19 05. Mu mel ne crédit ngay am nag, noo tollu danga wax lu toll noona, waaye ab ligne ak i bonus du ci dugg. Kon yéen ñiy waajal andi ay cax yuñ leen jàllaleel ak yéen ñiy waaj tontu cax yi fi jot a nekk, ngeen bàyyi xel ci ne lëf li crédit ci lay dox waaye doxul ci ligne. Bàyyi leen ci xel bu baax. Kon 88 muy ñaari 8, 628 muy 6 ak 2 ak 8. 88 laa la wax, ñaari 8 moom nga jëkk a def, ñaari 8, teg ci 6, teg ci 2, tegaat ci 8. Boo noppee teg ci 1 akub 9, boo neppee teg ci 0 ak 5. Foofu ngeen di jaar ngir bokk ci émission bi. Bu la neexeet nga def 88 628 81 08, muy ñaari numéro, waaye yépp fii la jëm si ci rajo bi. Kon ñu bàyyi ci xel. Soxna Kumba kon daf may andil li nga xamante ne mooy xalam, ndax moom moo ne ci xarala gi, soxna Ndey Kumba Jóob. Kon salimto.
كتاب من نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي أصب السبي. قل يا خادم المختار لا تنتصب فمن ينصب الفالمت متى مقدر سلمت دران مرتجا لربي باب لا لم يكن مرتجا. يا خادم المختار لا تنتصب فمن ينسى الفالمت ما المقدر. أبا بكر صديق صادق والوفاء رفيق النبي المصطفى خرن بو. أبا بكر الفاروق.
Jërëjëf soxna Ndey Kumba Jóob ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 mooy fréquence bi. Bu dee da nga bëgg a jàkkaarloo ñun, demal YouTube nga def Baol Média TV, wala nga nekk bitim réew, sunu rajo TV wala Mbàkke Bawol. Bu ko defee di nga ñu am, wala nga def Baol Média l'officiel ba international ca YouTube ba, ca Facebook ba. Mbokk ma ne la tey soxna Jaw Géey lañ duppee émission bi. Di sant tey gërëm axlu ngayeen gépp, njabootuk sëñ ma Baabu Géey, ñu ngi leen sant di leen ñaanal jàmm. Mu mel ne dañ leen di andil nag ay cax, ndax mel ne démb andiwoon nañ fi cax woo xam ne dañ ne li nga xamante ne day xool te du xef te amuti tànk.
Danaan xujji gëtam rek te du xef te luy dund la. Joxe woon nañ ko fi démb. Mel na itam dañ leen andil turu mala, turu mala ak tur wuy gindee, tur wuy gindee woo xam ne day gindee, nga boole ko mu jox la yéreb jigéen, yére bu jigéen di sol. Turu mala ak tur wuy gindee, tur woo xam ne loola day gindee, moom ngay boole mu jox la wenn turu, turam la jox. Boo leen boolee mi ngi doon yére jigéen. Xamuñu ko ci góor, jigéen lañ xam mu di ko sol. Loolu bokk na ci sunuy caaxi tey. Ñaari baati français yi joxe turu dëkk. Ñaari baati français mu jox la turu dëkk. Ñaari baati français danga koy tudd mu jox la turu dëkk. Laajaat la itam yetti tur yoo xam ne da lay jox turu dëkk moom itam. Wenn tur wi nekk na turu nit wu ci jëkk, nekk na turu njëfandikukaay. Bu la neexee nga jël ko ca turu njëfandikukaay ba, bu la neexee nga jël ko ndax am na njëfandikukaay lu ñuy soxla. Moom ngay jiital wala turu nit la, ndax turu nit la, turu njëfandikaay la. Nit, turu nit ka nag da cee yaatuwut ci doomu aadama ñu koy tudd, waaye am na fu mu bari, waaye ngir ñu yaatal ko am na itam turu njëfandikukaay. Kon moom ngay jiital, tekke weneen turu nit, tekke weneen turu nit. Tur wi jëkk njëfandikukaay la, mën naa nekk turu góor, wi ci topp turu góor la, wi ci topp turu jigéen la. Boo ko boolee mu jox la turu dëkk, ab dëkk ci Sénégal nag. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Macax la itam li nga xamante ne ak dex la gog garab gi ko tiim, bu ca wenn xob tàbbee dex ga day daal di nëx jëmbaajoo. Dex la gog dex ga daal bu ca wenn xob tàbbee ci garab gi ko tiim day jëmbaajoo, day lëmbaajoo. Kon dañuy indi xalam, bu ko defee ngeen xalaat ci loolu. Ñu ubbi ligne bi 88 628 19 05. Bu laajee ma baamtu ko, ma baamtuwaat ko. Dama ne la dex gi nga xamante ne garab gi ko tiiñ, bu ci wenn xob tàbbee dex gi lëmbaajoo daal di nëx. Waaw, jox la itam turu njëfandikukaay mbaa turu nit, moom nga jiital tekki turu góor weneen, tekki turu jigéen, mu jox la ab dëkk ci Sénégal. Waaw, ci route yu mag yi sax la dëkk boobu nekk, ci route yu mag yi. Ñaari baati français mu jox la turu dëkk ci Sénégal. Muy lu am solo. Ma ne jox naa la turu mala, nga teg ca turu luy gindee. Turu mala nga teg ca turu luy gindee. Turu mala ak turu luy gindee. Bàyyi ci xel bu baax. Turu mala ak turu luy gindee. Kon muy lu am solo, yéreb jigéen lay doon, boo ko boolee moom la lay jox. Kon bàyyi leen ci xel, andil ma xalam ñu déglu auditeurs yi.
سلمت وسني لا من زادا واتخامة يا ربي وبربي ذوي البعد والقربى. من الأقجاه لقيل لقي سبي باق ما بين الله يعني من سبي. كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. رجونا من المولى به خير مطلب مبعثنا به في كل دف وفي جلب. لقد صار كنزا باقيا إذا لنا يقينا بما لا إذا كل ذي دهب. إذا ما تلوننا مفسنا بمقتضى إلى خيرنا من سيره الجالب يبي. قهرنا بأداء وخدنا إلى الأكرم الوهاب في البهت والقرب. تفارقنا أداء وسكوى البلاء بي وأنينا القصب بعد الدي والجدب. صبرنا بميمان أدانا تراقيا بجاي لسي أمدا أو قد خد الدهبي. علي صلاة الله جل جلاله بلا الخابي.
An haalihi afdalil hisbi. Alayhi salaamullahi maadaama Mustafa wa maalayal mawla bi ashaba sahbi. Yéen a ngi déglu rajo Awa Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi 88.5, émission Ëttu Baay Seex di am fii ci rajo Baol Média, ñu tudde ko Soxna Jaw Géey. Nuy siyaare ki nga xamante ne mooy Soxna Law Beñang, sunu yaay ju baax jooju, Soxna Caal Aan Mbaay Bada Njaay ak waa këram, Soxna Pulla sama xarit, ak Soxna Faama, Soxna Ñanga Kontey ak njaboot ga gépp, ak Sëriñ Njaay ak doomam jim doon génte démbu, Sëriñ Moodu Njaay, muy Sëñ Basiiru Faal alxuraan, ndax moom la ko duppee. Sëriñ Njaay itam ñu ngi koy siyaare ak Soxna Loota Juuf ak waajuram Soxna Naar Mbàkke. Mbokk mi, kon ma ne la ma dellu si wéyal say cax. Capp tongoor ñu ngi koy laaj, bokk na ci cax yi tey. Capp tongoor, capp tongoor ak woyaay mbuucuuc. Am na ku ma ko badd léegi ne ma boole ko ci ndax caxi démb la, woyaay mbuucuuc ak capp tongoor ak àdduna rëg-rëg. Yooyu am na ku ma ko badd léegi. Kon mu mel ne day am solo ñu andi leen li nga xamante ne aw cax la. Mu ne sama lu jëkk njanaaw la, turu njanaaw moom ngay boo jël turu njanaaw la nga cay teg mooy li nga xamante ne ku ko defut ay bés say bokk am lu la naqari, lu leen naqari ci yow. Ñetteel bi mu ne koo xam ne def na ko, daanaka dañ lay wax ne jullit bu sellalut nga, maanaam muy jikko joj ku ko yor doo neex ñu bari, Yàlla sax bëgg ko. Nga boole ko ak loo xamante ne mooy ñeenteel ba, baykat da koy am di ko bége, ku ko amul itam bu bët sebbee danga ko wuti mbaa doo amul yéef. Loo xamante ne boo ko tuddee baykat da koy am di ko tiitaroo naan sama nangam li. Loolee nag moom ngay ñeenteele baat yi mu jox la kàddu goo xamante ne ku ca sax loo ñaan mu nangu. Kàddu googe mu lay jox, jullit bu ci sax loo ñaan saa borom nangu ko.
Ci sax loo ñaan saa borom nangu ko. Lu jëkk li nee na turu mala la, turu njanaaw la. Li ci topp, ku ko defut ay bés say bokk wala lu ko ëpp say bokk am lu leen naqari yow. Li ci des, julit waru koo def, gënut ci moom, taamuñ ko ci moom, ci ku ko def dañ lay xeeb ci Yàlla bugg ko. Li ko ñetteel, mu ne ab baykat da koy bëgg ci saa yu bët sebbee, bu ko amee di ko tiitare, ku ko amewut, ku ko amul itam doo am foo ji. Waaw, kon mooy ñeenteel bi. Nga boole ko nag muy genn kàddu. Kàddu googe ne boo ko tuddee na nangam, nga xam ne boole nga li ma la jëkk wax muy turu mala wi ak li nga xam ne ku ko defut ay fan say bokk am lu leen naqari, ak li nga xamante ne jaaruwut ci jullit mu def ko, muy jikko ju bon ju gënut. Waaw, ak li nga xamante ne baykat bu ko amut du am fu mu ji. Boo leen boolee ñeent yooyu dala jox kàdd. Kàdd googu nag, képp ku la ko digal nga di ko jëfe, loo ñaan mu nangu. Kàddu googu ku la ko digal, ndigal lay doon nag. Kàddu gi ndigal lay doon, da lay digal. Kàddu gi day digle ci bu la digalee lam la digal, képp ku ko def loo ñaan saa borom nangu ko. Andil ma xalam.
ما تجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا. كتاب ما نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. يا خادم المختار لا تنتظر فمن ينسى الفالمة ما المقدر. أبا بكر صديق زاد والوفاء رفيق النبي المصطفى خرن بو.
Jërëjëf soxna Kumba Jóob, Ndey Kumba ci xarala gi. Yéen i ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi attu Baay Seex, di am gaaw ak dimanche ju ne. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen. Kon mu mel ne cax yaa ngoogu, ku mën a andi caxit nga andi ko. Ñuy siyaare suñu xarit, suñu soppe, di suñu jarbaat sëñ Mor Mbay Siise ca Ndindi ak saa Ndindi, nekk foofa moom itam ca Ndindi, di sunu doom, nekk animateur fii, di artiste comédien. Naka noonu ñuy siyaare waa séeri doomu buur, Baay Jili Mbay na ca bopp ba, di leen ñaanal jàmm, ak Baay Taala Fall, di leen ñaanal jàmm. Naka noonu ñuy siyaare waa marché Maam Binta, jiital ci Baay Taala Jaañ ak rakkam sëñ Amar Jaañ, Baay Ambi Jaañ, ñu ngi leen di siyaare, di siyaare Baay Asan Tanjang, Baay Njaase, Baay Asan Tanjang, di leen ñaanal jàmm, Baay Ñaasa Tanjang. Naka noonu Baay Naar, ñu ngi koy siyaare, Kebe suñu xarit la, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp. Baay Cerno Touré, naka noonu soxna Mbeen Gueye nekk foofu ci Daaru Minam de Mam Mbeen, ñu ngi koy siyaare ak Alima doomam, recevoiru tata la, di siyaare Baye Sall tata ak sama doom Abbas Dieng nekk ci ligne 2 bi, di leen siyaare, di leen ñaan jàmm ñoom ñëpp. Mbokk yi, nuy siyaare wooy dawlu yépp, seen njaboot gi fi nekk, di leen ñaanal Yàlla jox leen xoli muñ.
Di ñaan Yàlla dolli leer way dawlu yi, rawatina jàmbaari sëñ Rijaal jooju nelawoon ca jamono yi, muy sëñ Malick Niang. Sëriñ Malick Niang doonoon jàmbaar ci ëttub maam Rijaal bi, moom sëñ Malick Niang. Ndeysaan, 40 guddee jàll na. Defe naa léegi soxna yi summi ci kanam tuuti. Kon ñu koy ñaanal Yàlla dolli ko leer ak way dawlu yépp. Mbaay ma ngoone Caam ne woon fii, soxna Ami Njaay doon artiste. Defe naa ne su ngeen xoolee sax démb film buñ tegoon muy doom buur génn na ca, moom la ñuy wax mbattu, moom la ca tudd mbattu. Soxna Ami Njaay moomu doon ku ma bëgg, Yàlla dogaloon nag mu wàccub liggéey. Kon Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak mboolem ku jiitu, fu mu waay mën a nekk ci jiitu rek, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, xaare ko àjjana. Ñi fi desit, Yàlla na Yàlla xiir ci lu baax ba kere nu di leen di fekki. Kon seeni caxangoog ku mën a andi cax nga cax. Soxna Adama Fall, ñu ngi lay siyaare, di la ñaanal jàmm, ku fonk rajo bi. Baye Amadou Bari ñu ngi koy siyaare, Maam Sadda ñu ngi koy siyaare, Baye Ousmane Gueye, Maam Makhtar Fall, Baye Cheikh Ndiir ak ki nga xamante ne mooy Abdoulaat Sall, UCAB FM la nekk. Di leen bëggee yéen ñépp. Kon mbokk mi, ma ne la rajo Baol Média mi ngi sampi reenam ci Mbàkke Bawol, tablo caabi. Mu mel ne attu Baay Seex door na, te itam soxna Jaw Géey lañ ko tudde. Kon ci kanam tuuti dañ leen andil aslëf ci waati wolof, nu waajal ko. Kon mu mel ne laax lañ leen di andil tey, laax. Waaye bala ñu koy andi, dañuy andi waat yoo xamante ne yuy tegaloo la, waaye dañuy jëkke léebu wi. Mu ne wolof dane: bu sëf neexut, seppali du neex. Bu sëf neexut, seppali du neex. Diggante sëf ak seppali li fi dox lu mu doon, loolu laay laaj. Jaaroon na fi, maa ngi koy laajaat ba xam bàyyi nañ ci xel wala déet. Sëf ak sippali, li dox ci diggante bi lu mu doon, ak lan mooy sëf ak lan mooy sippali. Laaxit ñu ngi laaj ku ci xam ñaata façon ngi laax moo am. Laax bu ci ne tam dugub a koy def wala la koy def lu mu doon. Loolu tam mooy suñuy laaj. Laax ñaata façon moo ci am? Ku ko xamul it xam ba nga xam nga wax ko. Laax moomu lu ñu koy defee, lu mu tudd, yooya danañ ci waxtaan tey, waxtaan wu xóot incha allah. Moom laax moomu doon loo xamante ne bokk na ci Baye Aliou Diagne ak Baye Talla Diagne nuñ ma ci jàngale woon ci ngir ma fonk ko. Fekkoon nag ma xam ci aslëf sax, waaye ñoo ma ca dolli xamal ma ne daal gën koo fonk, ak soxna Fatim Mbodj ak soxna Roqee Diagne ak sama naar ba soxna Diagne njaañeen yooyu daal ak Jaxeer Mbodj. Nee nañ ma daal fonk ko bu baax Baay Seex. Fekkoon nag ma man doon koy doon ci jëfandiku aslëf rek, waaye nañ ma daal fonk ko. 88 628 19 05. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Mbokk, bisimilah. Génn ko mu dugaat, mel na ne déggante wuñ. Kon ni ma leen ko waxee rek, mu mel ne mbokk moomu mën naa defaat 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mu mel ne ni ma leen ko waxe woon, kon ñu dem ci li nga xamante ne mooy laax. May laax ñaata façon la ak laax yooyu yi nga ci xam lu ñu koy defee, loola lu mu lañuy laaxe nu mu tudd ak laax yi façon yi ñu doon di laaj itam lan mooy sif ak sippili, diggante sif ak sippili. May laaj li fi dox lu mu doon diggante sif ak sippili. Mi ñi di wax sif, ñi di wax seppili, ñi di wax sippili, waaye am na lu dox ci diggante bi. Kon loola laa bëgg a xam mooy lan, luy sif, lan mooy sippili, lan moo dox ci diggante bi te bokk ci sif. Loola laay laaj ndax dañu koy tëj sa tëb saa su nekk. Di laaj it laax ñaata façon la ak nu ñu koy defee, ndax li tax ma andi ko mooy démb dañoo andi bakku, andi kalamba, ca yooyu yëpp dina dox ci wàllu dugub ji ñuy jëfandikoo ngir am yooyu. Kon moo tax sama jarbaat sëñ Mor Mbay Siise Tambédou nee na woon kalamba wax bakku, bakkoo tam dina ci am yooyu day xaw a mel ne nee na bant kese kese, waaye am yooyu fa ñuy laaxe day xaw a tàppandaar mel ne aw aliwa ju ndaw. Moom waxoon na ko, ma koy siyaar, di siyaare soxna Penta, di siyaare itam kàbbu jigo doomam, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën a nekk. Kon yooyu lañuy laaj ak baatu bu sif neexut sippali du neex. Kon andil ma salimto.
Rasul buñ ko doonante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Ngir abi taalibay saabaay Abdoulaye jur nabi tano bokk maam Abdul Manaaf jàllaasi. Rasul buñ ko doonante.
Jërëjëf soxna Ndey Kumba Diop, yéen i ngi ànd ak rajo Bawol Média ci Mbàkke Bawol tabla caabi atu Baay Seex ngeen ci ànd ak Baay Seex Gay Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg. Mbokk mi ma ne la ay waati wolof a ngi nii nu war cee waxtaan, ma koy laaj muy xooñ ci mooy lan xooñ ci. Andi ma mbokk moomu ci 88 628 19 05.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, Baye Cheikh.
Seck Rijaal ko baax kooku.
Nana Naar Kebe.
Waay Baye Naar Kebe, maa ngi lay siyaare.
Ah, di kontaan rek.
Ndeysaan.
Baye Cheikh, wax dëgg Yàlla moom dañ laa mënta fay.
Ndeysaan.
Rawatina biig nag moom, biig moom fi nga fële moom neex na ma lool.
Allahu akbar.
Waaw, sunu géej gi daal moom bu nu ko bàyyi loon.
Ah.
Géej gi daal mooy Sénégal moom.
Wallaay.
Waaw, géej gi daal moom wax dëgg Yàlla mooy Sénégal.
Akay dëgg.
Bu ma sañoon nag moom maanaam rajo yëpp di si marché di wax.
Ah.
Ndax amuñu lu dul géej gi. Waaw, buñ ko defaree rek réew mi lépp mel na war a mel.
Waaw, lu bari dina defaru de.
Looloo tax ma waaw biig nag bëggoon na maa woote si cax bi ma caxoon. Waaye Yàlla dogal nga tekki benn bi si def nag ma bëgg ko jéem a tekki ba xam.
Muy.
Di nga naan day aarte du nen.
Waaw.
Boobu de man dama ko teg gën gën.
Ak gën.
Waaw.
Gën gi ñuy dëbbee.
Waaw.
Waaw. Loolu de mooy luy aasta du nen.
Beneen bés defe nag ah.
Ma ne loolu la de.
Waaw, man nag bi nga tekki nag démb moom xaw naa see mer ndax maa ngi naan Yàlla bu mu ko tekki muy bi nga naan ci nu la naati xaati bi nga naan Kolda Kolda.
Waaw.
Waaw, boobu moom tekki woon naa ko ba noppi, waaye ma naan Yàlla bu mu ko tekki far nga tekk.
Far ma tekki ko.
Waaw.
Muy ji nga xamante ne daa baax ci jigéen ju wasin. Ak li donga bu am jom di bëgg. Muy Kol ak daa.
Waaw, waaw.
Jigéen ji wasin daa war di kolu.
Waaw, Baye Cheikh man, wóor na Yàlla Baye Cheikh man dama la bëgg, ndax li ma la bëggee mooy maanaam ci waxi démb yi ngay indi ak cax yu xóot yi rek.
Ndeysaan.
Ci la ma neexee.
Ak sa jërëjëf Baye Naar Kebe.
Yàlla xam na loolu laa wax ne.
Ndeysaan.
Da nga ñuy delloowaat bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, am na ay waat yu fi ñëw de, ba ma tàmbali ko far nga dugg, ma ñamal la ci rek.
Baax na kon, baax na ba suba ak jàmm kon.
Xonci, xonci mooy lan, xonci?
Xonc. Xonj, xonj nga wax de, xonj.
Xonj ak xonci ak xonc.
Ah, man de xonj bi ma xam moom laax bu ñu def am ndox la, ndox.
Laax bu amutum soow, cafaay la, cafaay lool daa woyof. Wax nga dëgg de. Baye Naar mii de tumuranke na. Allahu akbar. Waay waay, góor day tumuranke. Waay waay, góor day ñam lu metti. Waay waay, góor day am jom. Góor day ñeme xiif. Góor day am jom. Góor day sonn ba pare kenn du ko xam. Laaxub xonj. Dégg nga noonu Baay Naar wax na ko de. Laax boo xamante ne danga koy laax, xorom dong nga koy jéggi, nga ràcc jël am ndox moo xamante ne la cay dem caf na lay doon, nga rocc xobi daqaar cucc succal ko def ko ca. Boo amee sunguf na ko ca pëyi mu weexal ko, ngay sifu, suukar du ko jéggi, ngay lekk bu baax. Góor daa war a sonn, waaye góor goo xamante ne lu neex rek ngay bëgg, boo sonnee ñépp xam ko, boo amee jafe-jafe ñépp xam ko, loolu du góor gu jaar ci néegu góor dëgg. Moo taxaan liñ fi jële dana fi yàq lu bari, muy néegu góor boo xamante ne dañ ko daan bàyyi ba góor gi mat, ñu teg ko foofu mu di lël, ñu xamale ko fa lu bari, sonale ko fa, tàmmal ko fa lu bari luy tax góor am jom. 88 628 19 05, jox ma mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maam Cheikh.
Ah, Maam Sadda.
Waaw, nuyu naa la waay.
Waa Jeng, maa ngi lay fay di la ñaanal jàmm waay.
Yal na nu Yàlla boole dolli jàmm.
Amiin, Maam Sadda.
Sama waden wa ma dénkoon dey.
Ah.
Ba mu juree ba léegi war nañ ko xooñ ci. Maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf, Maam Sadda.
Sama xel daa nekk ci ab laax. Waaye ku siif neexut. Boo teppalee du neex.
Cey. Allahu akbar.
Maa la ko wax.
Jërëjëf, Maam Sadda.
Da nga doon laaj nag giiri laax yi.
Waaw.
Ah, laax bi ma ci dàqal laaxu sangal.
Laaxab sangal.
Boo xam ne boo ràccee ndab la téye ko mu fa ñàgg.
Mu ne fa nongu.
Nga xam ne boo teppalee. Yàkkamte teppale waat.
Allahu akbar.
Waaye bu jeexal laax bi waay.
Cey.
Laax yi yeneen yi nag dama koy bàyyee ñeneen ñi.
Laa ilaha illallah.
Maa ngi lay nuyu di doole ñaan di nuyu waa Bawol yëpp.
Ndeysaan, Maam Sadda. Waaw, Maam Sadda.
Ku dem doo mat waaw.
Waaw, ci biir lekkum laax moomu lan moo ci tudd déexal?
Ah, day lay la. Ràcc bu wàcc. Nga topp sa kanam, lekk ko ba ci kanam mu laax ba ëpp ca wet ga ca des.
Ëpp ca wet ga ca des.
Aana bu ñu lay seppale jiñe ko foofu mu ñëw sa kanam.
Laa ilaha illallah. Waaw góore Maam Sadda.
Ah.
Waay waay, lëf li du Lëf li du xam nga ñi de yàgg a suub la.
xam ne ñuy lekk laax. Maa la ko wax. Non, damay bàyyi ñi ci ñu mos.
Waaye yàlla na nga gudd fan te wér waay.
Yàlla nañu ko bu Yàlla boole.
Amiin, Maam Sadda. Kon soxna Ndey Kumba sa séeréer ngoog Maam Sadda di suñu maam, ñu koy ñaanal wér rek, dégg nga fi mu jaar. Nee na déexal mooy ñu tey ñu yekkoon laax bi, ràcc ko ba noppi, daan ne soxna si jëlal laax bi nga yóbbu ko ca añukaay ba. Mu ne ko cas, ni mu ko yore nag mu wengulu muy dem. Bu ko defee dox boobu muy dox day tax laax bi di yëngu di demee boor. Bu demee boor ba àgg, bu boobaa nag delloo ga ñu koy delloo ca digg ba, maanaam la gën a bari fa mu gën a bari ñu koy yóbbu ca wet gam bareewut di ko defe wattu si, loola mooy déexal. 88 628 19 05, mbokk bisimilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam Baye Cheikh, siyaare naa Mohamed Seck.
Sëñ Mohamed, maa ngi lay siyaare.
Dina dellu siyaar, xanaa sama cet moom gars yi dañ cee ragal wala.
Non, sa gars yi daañu ci ñëw xanaa buñ demee ba ci cet.
Ci nit ñi xanaa ci ñi mu luy xool te du gis luy xool te.
Li xool te du xef. Gars yi daan ci ñëw de, li xool te du xef daañ ci ñëw de. Li xool te du xef, sëñ Mohamed Seck ko joxe woon de, te nee na tam amuli tànk te day dund. Waaw, 88 628 19 05. Kon may laaj xonc maam sadda, xonc ak xànc ak xunc, xunc ak xànc, xànc ak xunc. 88 628 19 05. Mbokk nga ci ligne bi, bisimilah. Atu Baay Cheikh.
Baye Naar.
Baye Naar, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, du jën. Jën da laa ko teg man, jën.
Jën.
Waaw.
Ah, nañ déglu sëñ Mor Seck ba xam. Baye Naar nee na jën la. Kon 88 628 19 05, Baye Naar Kebe. Baye Naar nee na loolu aw jën la ko teg. Kon sëñ Mor, kon ñu ngi lay xaar 88 628 19 05.
Allo.
Waaw moo.
Baye Naar, ah Baye Cheikh.
Waaw.
Baye Naar jàpp na ko, Baye Naar jàpp na ko.
Allah akbar.
Mohamed Seck. Waaw, léegi nag maa ngi koy laaj man tamit, Baye Naar na dugal, maa ngi koy laaj ne ko li nga xam bii ne man nga koo gis ci sa jabari morom te doo ko gis sa jabar mukk.
Allah akbar. Waaw waaw waay, sëñ Mohamed Kébé, guddal fan waay.
Moom laay laaj, waaw.
Acca, 88 628 19 05, sëñ Mohamed Kébé nee na li nga xamante ne doo ko gis ci sa soxna mukk, waaye ci soxna si jàmbur ko way gis, moo loola moom xanaa sikk la. Waay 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 waay, tekki naa ko, waaye loolu sikk la, sikk sikk. Sa jabar bu sikkee doo ko nangu, doone sama jabar ji sikk na boo de, waaye loolu daa am ñoñ. Kon est ndax sikk la? Sikk sikk ñi ñëpp seen jabar la duñ gis sikkam moom. Waaw, Mohamed Met Kébé, Mohamed Kébé, 88 628 19 05, jox ma ko. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax a baax a baax a baax, kooku ku mu doon?
Sëriñ bëgg Fallu. Baye Cheikh.
Noo ko boo ko bëgg kooku de moom xanaa sunu xarita Baye Basiru.
Waaw, ndongo daal mi ñoom.
Noo nga daaru, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Di la fay, di la ñaanal jàmm.
Émission bi am na solo moom. Ngay siyaare baax, di siyaare ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Ah, yaa ngi wax yu am solo la. Waxi démb.
Ay sax.
Xam naa nag kii bi dafa xat, moo tax daan kenn du ci mën a yàgg. Xam naa li ma ci jëkk a def daal mooy am lu ma jéem a tekk ci li nga wax.
Waaw.
Muy loolu nga wax xonj moom. Yaakaar bàyyi naa ba xaw ma tekki na ko.
Waaw, xonj.
Moom waaw, xonj. Xonj. Moom itam tekki na ko, yaakaar mooy fas wu ñuy tàggale.
Ndeyam.
Ko ko tàggale ndey.
Xonc aw mool wu ñu dem maanaam feralu fas daal, feralu fas jur.
Mel ni daal. Daa mel ni daal mool wu ñuy feral.
Waaw, mool wu ñuy feral.
Waaw. Kuñ ci.
Kuñ ci.
Daay na ko def ndawal googu ñuy wax naan ak fekkee déwén la. Des na ko def jàng, des na ko def sax ci guy. Kuñ ci moom kuñ ci la rek. Leneen li ci dolliku. Mooy am na leneen loo waxaat de.
Xaañc.
Waaw, xaañc moom des na ko def ci gigil ga, des na ko def ci guy ga. Waaw, xaañc. Laax yi. Moom it laaxu tubaay. Xam nga laaxu tubaay dafa am laaxu capaay moom moo am laaxu karaw. Ak laaxu sangal.
Laaxu cafaay daa am karaw, am sangal.
Am sangal. Waaye dafa am lu ñuy wax laaxu ba saab sànqal lañ koy def.
Ah, Baye Bass.
Waaw.
Karaw moom mooy li nekk ci bopp yi.
Déedéet, kawar moo nekk ci bopp.
Ah.
Kawar.
Kawar Ah, li nekk ci bopp nii di génn di ñuul ñu koy jàpp, kawar la tudd.
moo nekk ci bopp. Waaw, loolu kawar la tudd.
Ah.
Karaw nag moom la ñuy def laax.
Karaw moom la ñuy def laax.
Waaw, bañ koy liggéey nag dañ ko araw bañ noppee, bañ ko noppee mu doog a doon karaw.
Buñ ko arawee la noppi la doog a doon karaw.
Mu doog a doon karaw, ñu mën cee togg laax bu am solo.
Kon laax yooyu ñu am.
Laaxu bi dafa am, xam nga laaxu bisaab am.
Laaxub natari, laaxub bisaab.
Waaw, laaxu bisaab ak laaxub caaxaan.
Ak laaxub caaxaan.
Ak laaxub gar.
Ak laaxub.
Gar. Gar ak soq sol.
Ak soq sol ak gar.
Waaw, soq sol nag ak gar ak laaxub caaxaan yëpp daanaka benn façon la. Kon yooyu yëpp moom ay laax lañu.
Wallaay.
Xam naa dootuma nekk nag di taaye di taaye di taaye benn bi.
Jërëjëf Baye.
Mais la ma cay dolli nag mooy. Da nga ne ku mu neex andi saw tax. Xam nga diggante sef ak sepp bi itam. Li ma ci dégg am li ci digg bi laa xamut, waaye sef moom. Mooy boo amee gan ganale woo ko mu yendu fa ba ngoon nga ñibbi. Nga bëgg koo ganale si gunge ba du tax mu neex.
Dëgg la.
Chef baa ne ko too kon sepp bi du mën a neex.
Cey.
Li may laaj nag mooy. Li nga xam ne dañ ci jëlee muy yokk nga di ci dolli muy wàññi ko.
Waaw.
Waaw, loolu laay laaj.
Jërëjëf, jërëjëf, dina leer na.
Baax na, jërëjëf Baye Cheikh.
88 628 19 05. Jërëjëf, kooku mooy Baye Bassirou Seck di ñu wooye ca Daaru Minam, ndongal Daaru Minam la di ñu wooye fële ca Daaru Tansiir. Jox ma mbokk moomu 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Kooku génn na. 88 628 19 05 da ci jaaraat, bu ko defee andi ma xalam. Waaw, jox ma kooku ñu doog a andi xalam. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Tenj la, tenj. Sa jabari jàmm rek nga koy gis, doo gis sa jabar.
Ah, kooku kan la?
Serigne Sall, Touba.
Serigne Sall.
Waaw, tenj.
Tenj.
Waaw, sa jabari jàmm nga koy gis, doo gis sa jabar.
Ah, waaw, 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 mooy li ma doon wax. Mooy li ma doon wax naan boo demee, ah, Serigne Sall. Ah, nee na loolu moom cax woow mooy tenj. Li nga xamante ne doo ko gis ci sa jabar, jabar jàmbur ak ko wax dëgg. Allahu akbar. Waaw, ku ñuy tenj de moom mënatoo gis kalay tenj moom. Caay. Ah, xanaa 88 628 19 05, mbokk bisimilah. Kooku rëcc na, waaye na defaat noonu, jaar ci 88 muy ñaari 8 6 ak 2 ak 8 muy 628 19 1 ak 9 05. Moom ngeen di jaar ngir mën a bokk ci laaj yi ak tontu yi. Kon mu mel ne ay caxa ngi fi, mbokk bisimilah.
Waaw, bàyyi naa koy ma ni. Man naa doon am ñaawaay de.
Ah.
Waaw.
Waaw, waaw, Baye Naar nee na mën naa doon ab ñaawaay. Baye Naar Kebe nee na mën naa doon ab ñaawaay, dëgg la. Laa ilaha illallah. Askay aka wax dëgg. Waaw, waaw, kenn ku nekk la nga am danga koy fonk di ko kaw kawal. Ah, waaye kooku rëcc na, waaye maa ngi koy jéggulu de. Ligne bee xaw a xat rek. Ngeen def 88 628 19 05, ëttu Baye Cheikh di am ci rajo Baol Média ci Mbàkke Bawol, tableau caabi 88.5 mooy fréquence bi. Jox ma kooku.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Cheikh Diagne.
Ku baax kooku?
Soxna Njawaan, ëtt jigéen ñi.
Ah, waa soxna Njawaan, maa ngi lay siyaare.
Ma ne loolu sëñ bi cax léegi. Loolu la de, ak muuraay la de.
Cey.
Danga koy gis ci sa jabari morom, waaye kenn du ko gis ci yow.
Dëgg la de. Ku ñu
Moom laa doon wax farwaa ji jiitu ma.
Da laa jiitu.
Waaye ñaari xarit yi ànd guddeeg bëccëg. Te buñ bokkee di sangu, kenn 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 rek ay tooy.
Ah.
Waaw, ñaar ñu ànd te buñ bokkee di sangu kenn ay tooy. Waaw.
Waaw, mais
ñaar ñoo xam ne ñoo bokk yi sangu te kenn ay tooy.
Allahu akbar.
Soxna Njawaan sopp sëñ Naar, loolu lay laaj.
Allahu akbar. Waaw, soxna Njowaana ngoogu sopp sëñ Naar jenn, di ko ñaanal jàmm. Nee na ñaar ñi ànd di sangu, ca kenn rek mooy tooy buñ bokkee di sangu. 88 6, jox ma 88 628 19 05. 88 628 19 05. Rëcc na.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Waaw, man na loolu soxna.
Ah, rëcc na. Soxna Njawaan nee na ñaar ñi ànd di sangu te Ñoom bi ñu sangu kenn ay toon 88 628 19 05 mbokk bisimilah.
Allo, maa ngi ziar.
Waaw, ku baax kooku?
Damay leb tur bi.
Aca leb tur bi aca.
Soxna sos cax bi mu cax noonu. Mooy jigéenu wér juy sangu.
Barke borom daa gaay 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 forox nag. Waaw, man sama auditeurs yi moom jaaxaluñ leen. Laa ilaaha, man de fore xalaat naa fa ak a wax dëgg. Soxna Ndiawane, gis nga ñi ñiñ foroxa de. Jox ma 88 628 19 05, jox ma kooku. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maam Sada ngoog, ñu ngi lay siyaare.
Waay waay, da ngeen am gun soxna Njowaan nga waxa.
Waaw.
Ku wékku Njowaan da ngaa yaakaare féexlu.
Allahu akbar.
Nee ko. Takk ndeer la ak borom takk ndeer bi.
Laa
Takk ndeer bi du tooy, borom takk ndeer bi dina sangu ba set.
Ak a wax dëgg. Laa ilaaha illallah. Waaw, ma ne.
Ñëpp jàmm.
Jërëjëf waay maam Sada. Laa ilaaha, neel tay sa lamp bii rek. Ne yulub ci biir wanag wii rek, ne ci duus bi rek, teg sa paan ak ndox wala sewab ndox di tànq di sotti ko. Saa yoo tànqee tànk ndeer bi dina tànq, soo sottee dina sotti, waaye duñ bokk tooy. Allahu akbar. 88 628 19 05. Waaleykum salaam.
Waaw, Baye Cheikh.
Aha.
Waa jigéenu wérul la de.
Allahu akbar, wax na dëgg de.
Waaw, ñoo ànd bokk benn sangukaay bi.
Wallaay.
Waaye ki génnagul moom mën na ko ta tooy.
Ak ay dëgg.
Jërëjëf.
Ah, jërëjëf. Waay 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 waay, soxna si, dégg nga li la Baye Sada wax. Nee na koy ku wekku njoowaan da ngay féexlu. Wilaay féexlu ku ko def di nga féex. Allahu akbar. Woo tat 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 tat. Gàngu naay ga sax ay njoowaan a fay nekk. Ay naa noppi. 88 628 19 05, bisimilah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax kooku?
Ndongo li ci Bousso bi, Mahmadan Sakho.
Sëñ Mamadan Sakho.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Ah, Baye Mamadan waay.
Ñu ngi nuyu Baye Sadda moom suñu jëwriñ jooju génn. Ak Baye Bass Seck ak mboolem waa Afrique ñëpp rek. Waaw, di ñaan suñu borom rajo bi Yàlla suñu borom ba ci kanam barke Sëñ Tuubaa. Waaw, man day xeet laax yi moom xanaa daa mel ni Baye Bass moom njëkk na ma ci, waaye loolu moom loolu moo xam ne la demee. Laaxu karaw bu sangal. Laaxu nguur baal ak laaxu caaxaan. Waaw, yooyu daal laa xamante loolu xam naa moom Baye Bass indi na façon laax yëpp wax dëgg Yàlla.
Ah, léegi nag. Laaxu sangal nga wax.
Laaxu sangal am na laaxu karawam.
Laaxu sangal luñ koy defare?
Sangal lañ koy defaree.
Sangal.
Dañuy
Laaxu karaw luñ koy defare?
Dañuy sunguf la ñuy jël mooñ ko araw ko, mooy laaxu karaw.
Buñ ko arawee mu nekk laaxu araw.
Laax bi nga sangal si moom.
Ah.
Doo ko wol, dañ koy gar. Buñ ko soqee ba noppi. Dañ koy gar sangal.
Ah, mooy laaxu sangal.
Waaw, bu ko defee nag sangal soosé dañuy jël def ko laax.
Mu mel ne des na beneen laax boo waxoon de.
Laaxum ngurbaan.
Ngurbaan moom it luñ koy defaree?
Ngurbaan tam sangal lañ koy defaree.
Sangal lay doon.
Waaw, sangal lay doon.
Des na beneen boo waxoon de.
Ak laaxu caaxaan.
Laaxu caaxaan.
Laaxu caaxaan tam dugub lañ koy defaree, dugub ji la ñuy jël maanaam sóor ko ci pepp ci cin li.
Ah.
Waaw waaw. Pepp lay doon.
Dugub ja lu muy doon?
Dugub bi suula dañu sàmmuñ ko ci.
Ah.
Waaw waaw.
Jërëjëf Baye Mamadou Sakho.
Kooku mooy laaxu caaxaan.
Diggante sif ak sippili moom lu fi dox?
Diggante sif
ak sippili.
Ah, xalaat ñaxet.
Ah, ñaxet.
Ñaxet de xam nga fi am ñaxet daal.
Waaw.
Xam naa loolu ñu wax tam ci li ngay gis sa soxna morom te doo ko gis sa soxna moom. Du ñaawaay ndax ku sa soxna ñaaw nga xam ko.
Dëgg la.
Waaw, man mii yor soxna ñaaw moom xam naa ne ku ñaaw la wax dëgg Yàlla, xam naa ne ñaaw ñaaw na. Waaye nag teeñ ji moom doo ko gis mukk ci àdduna.
Waaw, teeñ ji de moom kenn du ko gis.
Waaw, teeñ ji moom comme sa soxna moom ko waaye doo gis sa soxna, loolu moom wér na moom.
Laa ilaha illallah.
Ba tey daal moom wax dëgg Yàlla ëtt bi moom am na solo lool wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, baati wolof yu am solo, xale yi tey moom dinañ am leçon bu baax.
Tey moom macha Allah, lii moom am na solo lool wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Baye Mamadou.
Ndax fi ne wolof yi daa dem bay réer fi ne. Ndax fi ne ngurbaan ko bu ma wax ne ñu bari boo leen wax luy ngurbaan duñu ko wax. Laaxub caaxaan noonu tey ak serang, xam nga laaxub caaxaan mooy moom la ñuy wax serang. Serang mooy laaxub caaxaan, waaye fi ne ñu bari fi ne xamuñ ko tey mat naa xam daal. Waaw, Baye Cheikh, jërëjëf.
Jërëjëf. Kooku mooy Baye Mamadan Sakho, nu koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak mboolem ñi woote yëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm àdduna ak alaaxira foofu waaye mën a nekk. 88 628 19 05.
88 628 19 05.
Waaw. Baye Cheikh.
Seck Rijaal.
Mohamed Seck, Seck nañ ko, waaw, cenj la. Waaye nag maa ngi laaj ba tey ñaari sant yi nga xam bii ne am na ci àll bi, àll foo dem ci àll fekk ko fa, am na ci kër. Ak weneen sant yi nga xam bii ne daj na àdduna bi, maanaam àdduna bi foo dem fekk ko fa. Ñaari sant yooyu laay laaj.
Ñaari sant yoo xamante ne foo dem fekk ko fa ci àdduna bi. Ah, dem na nag te dese naa leer ci man ba ma man koo baamtu, ndax dafa fekk boo may réglé waat yëf yi. 88 628 19 05, 88 628 19 05, jox ma kooku.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Baye Cheikh, na nga def?
Sant baax.
Sadikh Gakou.
Ah.
Sadikh Gakou.
Sëñ Sadikh Gaye.
Na nga def?
Sëñ Sadikh Gakou.
Ana waa kër gi?
Ñoo fa.
Maa tawatu leen?
Ñu ngi sant baax.
Maa ngi laaj.
Ah.
Dafa am lu may laaj.
Ah.
Maanaam wenn sant.
Ah.
Sant doomu aadama.
Waaw.
Nga boole koog benn rabu àll wu soxor.
Waaw.
Boo ko boolee.
Ah.
Mu jox la benn turu réew ci Afrique, benn réewu Afrique.
Waaw, waaw, waaw. Aw sant nga boole ko ak rab bu soxor tu.
Waaw, waaw, wenn rabu àll wu soxor ñu ne ci àll bi. Ak wenn doom ak wenn sant.
Waaw, Tur wa ngay jël, turu rab wa.
Ah.
Turu rab wa ngay jël.
Ah.
Turu rabu àll wi.
Rabu àll, rabu àll.
Waaw, tur wa ngay jël wala rab wa rek?
Maanaam tur rab wi.
Waaw kañ, turu rab wi.
Waaw, turu rab wi.
Ako sant.
Nga boole ko aw nga boole ko sant.
Aha.
Mu jox la benn réew ci réewu Afrique yi.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Waaw, waaw, baax na.
Loolu leer na.
Jërëjëf Gaye. Waaw, waaw, Gaye, jërëjëf, siyaar naa la bu baax Gaye. Jërëjëf.
Gàkkul. Sëñ Sadikh Gàkkul, kooku suñu xarit la.
Waaw, waaw, jërëjëf Gaye.
Jërëjëf, ñu koy ñaanal jàmm.
Amiin Gaye, jërëjëf, jërëjëf, yokkoog ndam rek.
Nuyul ma waa kër sëñ Rijaal Sekk gëm Bamba ñëpp.
Waaw, jërëjëf, dañu ko dégg bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
88 628 19 05, jox ma kooku. Salaamaaleykum. Ku baax kooku?
Waaw, maaleykum salaam. Baye Cheikh.
Waaw, Baye Bass, bismillah.
Baye Cheikh de. Bëgg mu neex lool rek nag. Émission bi daa neex lool. Émission bi daa neex lool.
Bismillah, bismillah.
Ah, ma ne. Ma ne sax bi laa indiwaat.
Waaw.
Lii li nga xam ne. Maanaam borom tool bu ne bëgg na ko ci toolam.
Waaw.
Ak li nga xam ne sportif bi mu ab sportif da ko soxla. Ak li nga xam ne kuy apprenti woo soxla nga ko.
Kuy?
Kuy apprenti woo, kuy jàng dara rek.
Waaw.
Kuy jàng métier maanaam soxla nga ko. Métier wala loo mën a jàng soxla nga ko. Ak li nga xam ne borom tool boo ko soxla ci toolam. Ak li nga xam ne ab sportif boo ko soxla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Nga boole ñett yi nag dem ci bitig ba jënd ko dërëm.
Waaw, mu jox la.
Nga dem ci bitig ba jënd ko dërëm.
Ah.
Nga boole ñett yi dem ci bitig ba ñu jaay la ko ci dërëm.
Jërëjëf, kooku mooy ndongal Daaru Minam. Nee na mi ngi laaj li nga xamante ne apprenti bëgg na ko ak li borom tool bëgg ak li sportif bëgg, nga boole ko mu jox la lool, boo demee ca bitig ba ñu jaay la ko dërëm. Mbokk ngoogu dina ko tekki, bisimilah. Jox ma ko.
Baye Cheikh.
Aha.
Mohamed Seck moo ñëwul, dama ne.
Aha.
Ñaari sant laay laaj, sant yi nga xam bii ne boo demee ci àll fekk ko fa, boo nee ci kër gi gis ko, ak sant yi nga xam bii ne maanaam àdduna bi bari na ci àdduna bi, foo dem fekk ko fa. Loolu laay laaj, moom nga doon wax naan leeru la.
Ah.
Waaw, loolu laay laaj, nañ ma ci tontu, waa baax na.
Waaw.
Mohamed Seck.
Mohamed Seck. Kon yéen ko déggandoo, 88 628 19 05. Kon laaj yaa ngoogu, mel na ne capp tongoor awoon na fi, capp tongoor awoon na fi ak kon maa ngi leen ci dollil xaatakola mooy lan. Kon ñu ñëw ci waati wolof yi.
Andil ma Salimto ñu ñëw ci waati wolof yi.
من الكرب رجعنا من المولى في خير مطلب مقصنا به في كل دف وفي جلب. لقد صار كنزا باقيا إذا لنا يقينا بما لا إذا كل ذي دهب. إذا ما تلوننا مفسنا بمقتضى إلى خيرنا من سيره الجالب يبي. قهرنا بأداء وخدنا إلى الأكرم الوهاب في البهد والقرب. تفارقنا أداء وسكوى البلاء وأنينا القصب بعد الدي والجدب. صبرنا بميمان أدانا تراقيا بجاي لسي أمدا أو قد خد جهدي. علي صلاة الله جل جلاله بالألقاب عن هالف أبل الإسبي. علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي حسب الزفي. كن يا خادم المختار لا تنتصب. Ngir abi taalibay saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jaddu Asimi. Rasul buñ ko ree doon nan gee ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam mbir naa simi. Bintoo jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog ma ñëw toog ci kër gi.
Jërëjëf soxna Ndey Kumba ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi 88.5 mooy fréquence bi. Bu ngeen bëggee bokk ci waxtaan wi, ngeen def 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ñaari jaarikaay yooyu li ñu uutee mooy 81 08 ak 19 05. Boo déggee koo xam ne mi ngi ci biir di sone bañ jël ko, boo duggee ci beneen beetam bala lu ñu laa jël kooku daa noppi. Loolu moo tax ndeysaan nga gis ko dugg duñ ko jël, waaye fekk na am na ko dugg ba ñuy wax ak moom. Ndax ñaari numéro yooyu moo fi ne: 88 628 19 05 ak 88 628 81 08. Kon man ni ma leen ko wax woon léegi rek, mu mel ne andi woon naa fi diggante sëf ak sëppali lu fa war a dox. Mbokk, bisimilah, andil ma ko 88 628 19 05.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Cheikh.
Seck Ridial.
Man Ibrahima Touba.
Ibrahima.
Waaw.
Ibrahima, loo andi?
Ah, daa ko dugg léegi am lu mu caax.
Waaw.
Mu ne loo xamante si ni emprunté bëgg na ko. Football kat bëgg ko. Ab sàcc bëgg ko. Te boo demee si bitig bi ñu jaay la ko 2 dërëm. Moom mooy perméable.
Ah. Dane li nga xamante ne ab apprenti bëgg na ko, ak li borom tool bëgg, ak li sport bëgg kat bëgg. Kon nga ne mooy permis yaa bal. Waaw, noo tuddati, Mohamed?
Waaw.
Mohamed nan?
Ibrahima.
Ah, Ibrahima nan?
Dieng.
Ibrahima Dieng. Kon jàppal nañ la loolu. Dafa mel ne Ibrahima Dieng fi mu nuy wooye rek la ñu jot a wax, waaye ab ngembee ngoogu. Kon Yàlla na la Yàlla defal wér goo mën a lekk ay ginaar ak jaamu Yàlla gu nangu, ndax ngembe yi moom bañ doonee ceddoot dañ ko doon def ba mat sëkk, waaye bañ demee ci njulit géetam, macha Allah, kenn jiituwu leen ci. Ndax man sëñ Malick Dieng moo ma doon jàngal alxuraan ca njaareem. Yàlla na ko Yàlla dolli leer, dolli leer sëñ Bass Siise ak ki nga xam ne mooy sëñ Bàcc Jigal. Ñoom ñëpp jiitu nañ ca, noo bokkoon nekk ca mbaarum sëñ Mor Mbay Siise mooma, mu doon mbaar mu xumm ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla leen Yàlla boole doole ay leer.
88 628 19 05. Kon Ibrahima Dieng nee na li mu caxoon ne li nga xamante ne ab apprenti bëgg na ko, moom Baye Bas moo ko waxoon, ab apprenti bëgg na ko. Baye Bas Sekk ndongal Daaru Minam, li nga caxoon ne apprenti bëgg na ko, ñaareel bi muy lu borom tool bëgg, ñetteel bi muy lu sportif bëgg, te boo ko demee ci bitig la ñu jaay la ko ci dërëm, nee na mooy perméable, mbuusu perméable, perméable, permis apprenti bëgg na ko, yaa borom tool bëgg na ko, bal ñiy football bëgg nañ ko. 88 628 19 5 05. Mu mel ne ni leen ko doon waxee rek, ëttu Baay Seex day am samedi ak dimanche, muy gaaw ak dibéer, di émission boo xamante ne émission buy tànqe ci mag ñi la, di ko sotti ci ndaw ñi. Mu mel ne ndaw nag day kook moom lañuy yaakaare ëllëgi réew. Kon ndaw ñi lañu farlu ci di jege mag ñi, ñu leen di xamal, ndax Ibrahima Dieng mi ngi nii jege na mag mu xamal ko aslëf. Léegi mi ngi nii wax na ko, du yem ca loola, ndax mag mi day waxaat ay vaat yoo xam ne dana ca jël benn baat mu jariñ ko njariñ loo xamante ne amul àpp. Kon nañu ci bàyyi xel, gone yi nañuy jege mag ñi, waaye topp li nga xamante ne mooy portable yi rek na ca ŋàmm-ŋàmmaaral, te lañu cay xool du doon lu mel nii, lañ cey déglu du doon lu mel nii. Kon fexe leen ba ñaari bés yi muy gaawu ak dibeer, di samedi ak dimanche, heure bi di diggante 9 heures jàpp 10 heures et demi mbaa 11 heures, ngeen di jege rajo Baol Média di ko déglu ngir man faa am loolu. Jox ma mbokk moomu ci 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Waaw, sëñ Ibrahima.
Maa desiwaat.
Aca, loo andi?
Dama indi benn cax.
Waaw.
Loo xamante si ni jéeg bi sëy bëgg na ko.
Waaw.
Te ab safoor bëggu ko.
Waaw.
Waaw, loolu laay laajte.
Jeeg bëgg na ko, safoor bëggu ko.
Waaw.
Baax na.
Man la Ibrahima sa xarit.
Jërëjëf sama xaritu bopp bi, jërëjëf Ibrahima Dieng. Nee na li jeeg bëgg te safoor bëggu ko, def naa loolu la wax de, safoor. Waaw, li jeeg bëgg te safoor bëggu ko. Hee, waaw, waaw. Man lu tax sama auditeurs yi gën maa xereñ? Wala moo tax sama auditeurs yi gën maa xereñ? Waay, man daal daa mel ne xanaa da cee am ñooñ dañuy naan meewum bëy. Waaw, safoor bugg ko, safoor bugg ko, safoor bugg ko. Loolu lu mu war a doon waaye 88 628 19 05. Kon Ibrahima Dieng nee na lépp jeeg bëgg te safoor bëgg ko, loola lu mu doon. Kon xalaat leen na xeli daw, safoor bëgg ko de, safoor bëgg ko de. 88 628 19 05. Bisimilah.
Allo.
Waaw.
Waaw.
Ku baax kooku? Kooku?
Laaj bi laaj.
Alaaji Mbay. Allo. Yow daa mel ne kooku day danoo déggante wut, wala li may faral di dem di dal dal ko, ndax léeg-léeg moo ne yulub ci ak kër di nuyoo ba àgg ci kama gën a sopp bëgg a waxu turam mu ne ma mër. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ziar Modou Lay, Modou Lay.
Ah, sëñ Modou.
Ziar.
Ñu ngi lay ziar.
Wax de. Loolu de paan la, ab paan.
Paan.
Paan, waaw.
Modou Lay.
Ko woon
Xool, xool ma lii lim mu beggi nee na nongu ci kaw ma man bay ma dem wut meewum bëy sama xaritu Momadou jaaykatu soow, Mamadou Ba. Waaw, Mamadou Ba, maa ngi lay wax nga wax ma sa mbokk yooyu ñu lijjantil ma paanuk meewum bëy. Bu ko defee Matar Diop aal ma firigoom bu ndaw ba, ma taaj ko ci biir. Saa yu ma xëyee nattub kopp naan, su ngoonee ma nattub kopp naan. Ndax ne fii auditeurs yi ak auditrices yi di wax yu begg ni yi ci xamuma ko, xalaatuma sax jëm fa. Fu ma xalaatee fële laay aw ñu génn fee, neexuma. Te ku ci jaaxle man ngay woo di ma laaj. Waaye daw xoolal lii sëñ bi ni mu yombe, li ab jeeg bëggul, li ab jeeg bëgg te sëfoor bëggu ko. Sëñ bi xoolal lii, man maa ngi doon xalaat yoo xam ne ñemewuma ko wax ci micro sax ngeen di ko dégg, ndax kon di ngeen ree ba seeni ba ñaq, kon dootu leen ma déglu des ci émission bi. La ma doon xalaat dafa féewaloo mel ni Yàlla ak Yàlla muy paan, paan ak paan ak paan. Jeeg bu ne bëgg na ko, wallaay da koy roote ji, di ci fóot, di ci def leneen ak leneen ak leneen. Mën nañ caa duyum pepp, mën nañ caa saar dugub yóbbu ko paan, mënees na cee def yeneen ak yeneen ak yeneen. Te sëfoor moom bëggul paan mukk, moom rek lay muslu. Saa yu xëyee Yàlla na Yàlla musal ci kasoog paan lay wax. Waaw, bu leen weddi yéen sëfoor yi, bu fekkee du ngeen wax lool, bu ngeen di ñaan du ngeen ko ca boole, Yàlla na Yàlla musal ci kasoog paan. Ah, da ngeen koy wax de. Waaw, yow andi ma xalam, man ma xalaataat saa xel mi.
Ma xam ni janlooy ni tey mbañaam boyal nañu nag woowe mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxte woo alayhi salaam.
88 628 19 05 ngeen jaar ci. Kon cax yaa ngoogu tiifañ loona, waaye wu dugg rek nga gis classe soxna Adama Fall geek sëñ Mot Layeeg ñoom ñépp rek, bàyyi Basiiru ak Maam Sadda, ñu ngi tekki rek ndeysaan, ak sëriñ Sall mi moom itam mu ngi tekki rek, ak Baye Naar, ñoom ñépp ñu ngi tekki rek, ak ki nga xamante ne mooy sëñ Ibra Jeng mi. Kon niñ ko waxe woon, ñu ne ndaw dañu koy waajal. Kon ndaw saa su nekk war nay déglu mag. Kon dafa mel ne émission bi mi ngi màcc ci di jeex, waaye nga jox ma kooku 88 628 19 05 ñu doog a tàggatoo. Salaamaaleykum. Waaw.
Waaw, man la Birane Thiam.
Sëñ Birane Thiam.
Gorom Mbaya, Gorom Njawaat.
Waaw, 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 waaw.
Li nga xam ne bala mu lay yenni day summeeku ba set lay laaj.
Allahu akbar. Sëñ Birane Thiam moom nag yokku na ca xarwa. Sëñ Birane Thiam, waaw, kii moom li mu andi moom, moo xam ne bala laa yenni daa futtiku ba set. Waa yéen tey jii luñ ma tànnalee yu cax yu yéeme yu xóot yu luq yi. Baye Ngom de yow am, Baye Ngom de xam naa ma ngay ree rek, ndax gis nga jàngale Alxuraan yi baye boo ñu moy leen. Dama ko romb ca péncum sëñ Ceerno Njaay, ne ko Baye Ngom, mu ne ma ne ko dinaa la cax-cax wu la jaaxal, xaaral ba ma dem rek. Waaye gis nga man nag damaa egsi rek ñu samp ma loola. Cax yiñ fi cax yii yëpp wenn wu ma ci xam amut, yii fi jaar yëpp wenn wu ma ci xam amut. Daa mel ne daal laa doon yéene Baye Ngom moo këpp ci sama kaw. Kon moytu leen jàngalekat Alxuraan yi, moytu leen leen, moytu leen leen. Boromi baax lañ, boromi bagaas lañ, luñ oyof oyof na ngeen leen waggar. Maa ngi tuub Baye Ngom, jéggal ma. Séeréer, jéggal ma. Te mbokkum tukkuloor doo doon tooñ rek, waaye jégglu na. Ndax xam nga ñuy kaf rek, yow nga daat may lëm sama xel mi ba luñ fi wax du ma mën a xalaat ba xam ko. Loolu moom leneen la. Kon ñu ngi leen di jéem a tàggu foofu. Bu ko defee yenn yiñ ci ceqi wut ca ma caxoon ko, bu nu Yàlla maye fekkeek tal ci gaaw ak jàmm, danañ leen ko andil. Ak wii nga xamante ne moom la sëñ Basiru, seen Birane Thiam cax. Waaw, dafa mel ne kenn dugg na, kon nga jox ma ko rek ñu doog a tàggoo. Salaamaaleykum. Bisimilah.
Waaw, kooku bàyyi naa Kebe ma ni. Lañ set de laa ko teg, lañ set.
Laa ilaha illallah. Moom la kay, lañ set kay bala laa yenni dindi sa kawar gi. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Ah, waa ñii moom macha Allah di, man de sama auditeurs yi. Laa ilaha illallah. Akasa. Kon Yàlla na Yàlla doole di dimbali, doole jubal sunuy mbir ak mujj gu rafet. Ñuy ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim Yàlla defal nu xéewal gu baawaan, doole jubal sunuy mbir, yaatal sunuy xel, sunuy xol, neexal sunuy xel, rafetal sunuy jikko. Yal na ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet. Ku ne amin ëpp la ca lu waay def boppam.
Bu dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon balaab saab tàkko ngir soppaasi mi. Ababakar Sadiq ni may taaw di ngembalam gannaaw Yàlla maam leen Makka. Amar jëm ni maa toj tax yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gat jaasimi.